Mbokk yi, ñu ngi ñëw ànd ak yéen nag ci xaaj bu mujj, incha Allah, ci seen émission Yeewu Leen. Ginnaaw publicité ak annonce yooyu doon jaar, occasion la woon ci ñun ñu daal di def tuuti récréation, dem daal di ñami ci chili con carne bu Alfigi. Abdou Aziz nag daanaka ñebe desetul ca soos ba, lépp seppi na ko. Ñu ñëw ci jikko yi laata ñuy demaat ci waañ wi xool ndax Alfi toll na ci yàq gém déet. Adja Binta, ayu bés bu ne yàgg mbokk yi ànd ci jikko yi. Tey lan nga nu indil?
Tey Alaaji Assane, maa ngi indi demande sociale, maanaam ñaan gi. Dëkk bi dem na foo toll na foo xam ne, Alaaji Assane, ñaan gi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo.
Nii ñaan.
Ñëppay ñaan.
Dëkk bee metti rek.
Waaw, metti na, waaye taxul, Alaaji Assane, ñëpp war a ñaan.
Waaw, loolu am na.
Boo amee sa soxla, soo amee sa soxla, des fois doo ko mun a faj.
Dëgg la.
Mun ngaa demander ñu jàppale la. Mais bu mu doon yoonu tool.
Bañ ko def métier.
Waaw, nit ñi dañ ko def métier. Laaj naa ci nag sénégalais yi, ñenn ci ñoom nu ñu gisee loolu. Dañuy dem déglu leen, ñëwaat ci plateau bi.
Ñaan bi coono la, ndax maanaam ñaan moom lu yées la.
Nit daal la war daan doon war a liggéey, malgré dëkk bi métti na, mais développement mi ngi si liggéey. Nit ki moom looy def te bañ a xeeb, boo su toogee rek Yàlla fekk la fa.
Am na paresse, mais nit yi bëgg nañ liggéey, parce que je pense que ne ñaan tàllal moo gën a metti que liggéey. Tàllal sa loxo moo gën a metti liggéey. Liggéey nga amal ko sa bopp, sutural sa bopp moom mooy nag, mais aussi fan ngay liggéey.
Ah, loolu de baaxul moom, du jëmale dëkk bi kanam, parce que nit moom foo toll da ngaa war di sabablu, parce que liggéey bi si la suñ lépp nekk, si la suñ teraanga nekk, si la suñ lépp nekk daal.
Nit yi nanguwuñu liggéey di tàllal loxo. Au fait, il faut ñu seet tamit lu tax moo tax nit yi nanguwuñu liggéey. Tamit di liggéey si yenn liggéey yi ak nu mu mënti metti gaaw moo tane tàllal loxo quoi.
Liggéey lu mu xeebu xeebu moo tane ñaan. Man liñ may fay ci li may liggéey, mu la ko waxoon danga may ree, te daanaka liggéey bi du liggéey, waaye moo ma gënal ñaan daal, moo ma gënal leneen.
Des fois ay kilifa, ay nit, ay personnes vraiment bien portantes, solu solu, takk montre, yore portable, di la ne suma kër dara newu fa. Donc cas de conscience la lay def quoi. Ne suma kër dara newu fa, yow nga nekk borom kër da ngay jaaxle.
Ñaan suñu borom gërëmu ko, du lu Yàlla bëgg.
Tàllal loxo moom, man mii seetlu naa ko ne bëri na si dëkk bi trop, gënalul kenn nag quoi. Waaw, man kay si la dëgg damay joxe si oto yeeg fu ma dugg damay li ma dama ko bokk doomu aadama, waaye nag li gën moom comme patoo la fa ñëw làggoo dara dalul, li gën dal mooy ngi daan su doole, xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ku def dara suñu borom dimbal la fekk la fa. Man daal noonu laa gis mbir mi, waaye daal réew mi daal vraiment daal ñaan gi daal ah bari na lool. Waxuñ nag bu kenn sarxee, ñi nga xam ne ano doom laago maa ñu gumba wala dara dal leen, ñooñu moom mën ngeen leen jàppale. Waaye am na ñoo xam ne dara dalul leen, patuñu lafuñu làgguñu, dara dalul leen, dana war a daan seen doole di liggéey, xam ni am développement mi ngi si liggéey, am réew liggéey ko yor.
Des fois c'est dérangeant. Ay cas de conscience lañu lay teg. Des fois yow doo xam nay dem ndax ma jox ko après man ma toog ndax dëgg lay wax wala waxu dëgg. Donc tamit nit yi am nañ ci côté boo xamante ne paresse la, bien que l'État ne peut pas tout faire, mais aussi ñu xool ne lii xew nii, phénomène bi xew léegi dafa doo comprendre. Ñu dul loon ñaan sax léegi dañuy ñaan.
Man daal rafetlu wu ma ko daal, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que yow jàpp nga ne nit ñi léegi bëgg nañu liggéey wala ñaan bi moo leen gën a yomb?
Ah mais si, parce que ku bëgg a liggéey liggéey, parce que béréb yi ñu mën a liggéeyee bëri na si dëkk bi, mais damaa tege ne xañ na ñaan bi dafa gën a neex daal, wala mu gën a noppale wala dara, parce que tamit taalal loxo di ñaan moom du lu rafet daal. Ku dara dalul nga taxaw si foo di yalwaan wala xam nga di kar nit ñi si mbedd mi di leen ñaan ay 100 francs te mën a dem liggéey, wax dëgg fa Yàlla du lu rafet te du jëmale suñu réew bi kanam tamit. Vraiment daal liggéey daal mooy jëmale réew kanam.
Man jaaxal na ma daal. Am na ñoo xam ne tamit vice la ci ñoom, ndax boo tàmmee di ñaan ñu lay may, da ngay dem ba sa yaram day kere, dootoo nangoo liggéey, da ngay feññak. Moo tax ñu war a delluwaat ci njàngalem Sëriñ Tuuba, da sëñ bi loolu da koy dindi ci yow, def ci yow liggéey ak jaamu Yàlla ak gore. Soo amee doylu, soo ñàkkee doylu, xam ne Yàlla moo ko dogal, ndax àdduna am la ak ñàkk ak dee. Maanaam am buy ñëw kenn mënul tee ba doo am, ñàkk bu waree ñëw kenn mënul wax ba doo ñàkk, dee bu waree ñëw kenn mënta wax ba doo dee.
Gis naa demande ñuy joxe ay 25 000 par famille. Donc pour une famille de 10 personnes, 25 000 francs, voyez-vous, ça fait rien. Donc il faut ñu xool état bi, xool politique bi ñu war a kii ni, mais ñaan bi moom, facilité bi moom, loolu moom c'est bokkatuñ ko. Nit bu correct moo koy def. Donc loolu moom vraiment.
Voilà Binta, élément baa ngi noonu kon ak gis-gisu ñenn ci doomu Sénégal.
Li ci gën a génn, Alaaji Assane, bokk na ci pauvreté moo tax ñuy ñaan. Mais man d'accord ma, pauvreté li ko indi ci réew mooy Ñàkk liggéey. Tey nit ñi bëgguñu liggéey. Mënoo toog rek nga ne état bi joxuma liggéey rek du ma liggéey. État bi mënul jox ñëpp. Am na ñoo xam ne jànguñu alika ala kasiran, bu ñu bëggee naan état bi nañu jox liggéey. Bu ñu joxul ñu tëdd. Mais réew boobu loolu nu muy doxee?
Il faut ñu dem yëngatu.
Il faut ñu yëngatu. Bul xaar yow bu fekkente ne jàngoo bi jàng jotee, bu fekkente ne bu liggéey jotee duñ la jox liggéey. Damal nga liggéeyal sa bopp, bul xeeb. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo fi jóge ci sous région bi di fi liggéey si, ñoo nekk ci café bi, ci petit commerce bi.
Wut métier.
Mais sénégalais rëy naa def loolu.
Dañuy xeeb.
Ba pare nag yow loo li ngay trouver mooy la solution de la facilité. Bu weer dee rek nga gàddu sa saak. Ku ne nga fëgg ko ne ko damaa am soxla. Mais bu yàggee ñooñu ngay seeti dootuñu la recevoir. Parce que ñooñu tam dañuy daan seen doole. Li ñu lay may foofu lañ koy jëlee. Nit, Alaaji Asan, day am jom, day jomb yenn yi.
Dëgg la.
Kenn du ne man du ma ñaan, ñëppay ñaan. Mais nag bul abuser. Soo abusé rek da ngay soof nit ñi.
Dëgg la.
Na nit ñi góorgóorlu am jom di liggéey. Parce que réew liggéeyee ko yor. Tey jii fële Japon, Alaaji Asan, américains yi sànni nañ fa bombe Hiroshima ak Nagasaki. Waxoon nañ ne plus de 50 ans réew mu du développé. Mais tey américains yi tey kan moo leen di talonné? Les japonais. Parce que du ñu nelaw guddi, dañuy liggéey, ils ont le culte du travail. Mais sénégalais amul culte du travail. Moom daal moom na nga ko jox rek liggéey mu toog, su ko amul nee na je suis chez moi, du ma liggéey. Maa ngi dépendre ci sama frère bi di liggéey, maa ngi dépendre ci sama tante bi di liggéey. Loolu daf fi war a jeex. Ñun ñëpp booloo parce que y a pas de sot métier. Lépp a gën ñaan, Alaaji Asan. Gis nga ñaan boo koy def da ngay xotti sa worma. Ku la respecté woon dootu la respecté. Nit ki loo mën a am, boo amee 100 mën ngaa dem toog ci buntu kër gi jël sa kilo mango di ko jaay, yàlla da koy barkeel.
Dëgg la.
Nañ liggéey, liggéey moo yor réew, Alaaji Asan.
Am na solo, merci Adja Binta, vraiment jërëjëf ci loolee nga xamante ni indi la go indiwaat nit ñi, am na solo. Waxuñu nag ñi nga xam ne dañoo am soxla, ndax jamp-jamp ak xat-xat ku nekk ci ne. Ku ne boo ca nekkee mun nga ka nga yaakaar, ndax ñu nit dañu yaakaar suñu borom tàllal loxo yi, waaye métier gi ñu ko def yalwaan ba yàqal foofu les vrais nécessiteux, ndax am na ñoo xam ne soxla nañu ndimbal, yellool nañu ko. Yow boo ko defee métier ba nit ñi jéppi la, ki soxla sax bu ñëwee teew dootoo xàmmee ki soxla ki soxlawul. Jamonoy tabaski gi ñun en tant que journaliste da ngay soxla ay nit di woote, mais kenn bëggatul jël téléphone sax.
Déedéet.
Dans le cadre du travail, ndax foog ne demande sociale la, kuy ñaanam xar ak leneen wala kuy ñaan jesner. Xam nga bu am réew tollee foofu ba kenn ñimeetul jël sa téléphone. Ah, Abdoul Aziz a ngi nii, fan yëpp boîte vocale la ne woon, loolu dafay metti, Aziz.
Ci jërëjëf El Hadj Assane. El Hadj Assane, dafa am ñaari baat yoo xam ni wolof yi dañ koy wax. Nee nañu jàng yàggul, ñàkk a jàng moo yàgg. Jàng nag bu dee bu ko déggee ñu koy wax mooy du jàng école rek, jàng métier ngi ci, wuti xam-xam ngi wuti leneen. Kon ñàkk a jàng moo yàgg. Beneen bi ci des mooy li ci des mooy ñaq tedd. Nit bu bëggee tedd dafay ñaq. Te métier yi ñu indi woon yonent bi sallallahu alayhi indi ko yëpp, lu mat ay junniy junniy métier la. Mu ni boo ci bëgg demal nga defi ko te am ci jom te sonn ci, parce que loo sonnul doo ci jariñu. Mais El Hadj Assane, ci réew mi ñu toll nii làggi nañu ci ñaan ba ñi am doole war a dem liggéeyi, ñoom ñooy ñaan. Mu mel ni am na ñoo xam boo leen xoolee sa entourage day mel ni ñoo xam ne ban juddoo ba ñu nekk mosunoo liggéey. Ci ñaan rek la ñuy dëkk, ci la ñuy dox, ci la ñuy am li ñuy dundee, ci la ñuy dundale seen njaboot. Te li ñuy def nii mënul jëm kër réew mi tant que nit ñi liggéeyuñu. Liggéey bi ñuy wax ni retour à la terre ak Sénégal émergent bi ñuy wax ak kenn mënu koo def te liggéeyu amul, xale yi amuñu am xëy. Xëy nag bu ko nguur mën la joxe, boo tàllee ni kan moo am ku bëgg liggéey ñëpp tàllal, kan moo am métier ñëpp wàcc seen loxo, réew ma ci ak toroxtaange la ñu jëm. Nanu dem ci tool yi, dem liggéey yi. Ñi am ñi nekk ci àll bi di bay dañ ci daan tedd, ñu respecté leen. Ñooñu lan doon wax ñi nga xam dañoo sàmm seen ngor. Mais nit bu liggéeyul du sàmm ngoram. Boo sàmmul sa ngor, sa pas-pas ci wàllu diine day toxu. Ndax am na ci loo xam boo ci demee doo ci am yàlla, doo ci am yonent bi. Beneen bi ci des, sëñ Babacar def ni sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu mooy wutil loo def. Bañ a wéer sa bopp ci nan ma jox nangam wala ñu jox ma nangam. Bari na ku mere nit, laaj ko mu bañ moo tax nga mere ko. Te la nga koy sant da nga koy laaj amu ko. Facture ku la indil facture courant nii la mënuma ko fay. Moom bosam boo demee ci sag ba mu am, moom am na lu mu fa dese fayagu ko, nga bëgg koo fayloo.
Dëgg la.
Bala ngaa laax jaay nag da ngay laax lekk ba pare.
Mais kenn du mere nit ci alalam. Je pense que nit kenn du ko mere ci alalam. Waaye it ndeysaan sama naatangoo yi journaliste yeeg ñi siiw ak ñi ñu demee ne que yéen di feeñ ci télé yi léeg-léeg du xam naa comme mun leen wax lépp, maay doon porte parole bi, ñoo gën a banque kuy banque. Te nit ñi dañuy foog ne boo siiwee voilà yaa ngi ak àdduna ak la ci biir. Moo tax il faut ñu def ay de temps en temps des portes ouvertes wala des poches ouvertes, ñu xam li ne ci poche yi nit ñi, bu ko defee xam ni saga ngi fi, yàlla yàlla bàyyiwunu. Waaye léeg-léeg aussi ñu yeggal la foo xam ni yeggoo fa.
Yéen it da ngeen koy taawee noo xam ni gars yi foog ne manqué wu leen dara, yéen ñi siiw ñi, les célébrités. Wala Assane?
Sa grand boubou yi ñu ciy def nii pour mu diisal ko, dañuy defee daraa ngi ci. Moo xale yi yor kalpe, ñoom of ñi yor ak kalpe bu diis ci ginnaaw, teg sa loxo, defee daraa ngi ci. Ay kayit, ay bulletin de salaire rek, ay ordonnance dong ci ne.
Bi ñu ne étudiant moom la tuddoon duufal kalpe. Duufal kalpe, mais duufal kalpe moom sa bopp ngay nax. Sëñ Assane?
El Hadj Assane, li nga wax aussi dafa am lu am solo. Mooy que ne modestie daal dafa am solo. Léeg-léeg sax li ma waxoon keroog Pape Cheikh rek bi ñuy wax ci Arafat, ma ne ko Yàlla mi man lépp sax deful lépp.
Deful lépp.
Nit mën nga du loo man rek da nga koy def.
Dëgg la.
Waaye aussi olof dafa am lu mu wax, gémmañu may ma bu yàggee am lu muy xeeñ. Te ñaan dañuy faral di wax ne dafa metti. Lu tax dafa metti? Nee nañ gor dëggantaan boo ko mayee mu rus, boo ko gàntalee mu rus. Gor boo ko mayee mu rus, boo ko gàntalee mu rus. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu ñu waxoon ci benn xadis, mu waxoon ne maa akala ahadun taaman qat xayran. Mu ne doomu aadama lépp loo xamante ni jël na ko def ko ci biiram rek, li mu liggéey moom moo ko gën. Mu joxe exemple, mu ne yonte Yàlla Daawud alayhi salaam masul dunde lu dul ñaxam. Kon nit ñi dañu war a am culte du travail comme ni nga xam ne moom la ko Adja Binta waxee. Te bàyyi ñaan bi.
Dëgg la.
Bàyyi ñaan bi, soxla day dabe. Mën nga am soxla dem si Moulay wala soxna Adja Binta wala ñëw si El Hadj Assane, wax ko ko mu fajal la ko. Mais nga am culture du travail, bu ëllëgee boo amee soxla sax ñu xam ne yow jàmbaar nga, yaa ngi daan sa doole.
Dëgg la.
Ñu mën la jàppale. Mais may ma suba, may ma guddi, léeg-léeg sax nit ki dina am, mais façon ñaanin bi dañuy dem ba di la imposer léeg-léeg, bëgg la ko teg, te wóor na Yàlla yow tey jii ku làmboon sa poos sa waay dara newu fa.
Dëgg la.
Mais donc nit ñi daal nañ bàyyi xel ne daal l'islam daal li mu bëgg mooy nit ki di liggéey te bañ a ba jéem a moytu li nga xamante ni moom mooy laajte bi.
Alphie, ce point de vue ci ponk boobe, wàllu ñaan geeg ñi ko def métier.
Billaay, damay rejoindre Soxna Binta comme ni mu koy waxee, liggéey moo am solo. Ma joxe benn anecdote bu ndaw. Bi may def restauration, bi ma découvrir dañuy defaree nem, bi ma ñibbee sunu kër dama dem, dama ñaan sam papa dem defar samay nem di jaay.
Jaay, très bien.
Di jàng. Donc da nga ciy jël habitude boobu, chaque jour boo xoolee ci marché bi lu manqué nga defar nga jaay. Léeg-léeg mën nga jaay say cake. Restaurateurs yi nga xam ne dañuy wër ci restaurant yi di wut métier, amuñu. Am nañu liggéey, mën nañuy defar seen kër, di génn di dem ci boutique yi di jaay. Donc ça benn astuce la boo xamante ne non seulement dina la may argent de poche, waaye ay parfum ak ay bijoux yooyu yëpp di nga am loo ko jëndee te doo ñaan, doo ñaan kenn.
Faj sa soxla, kenn du la xamal.
Te kenn du la xamal.
Il faut que ñu am culture auto emploi bi. Maa ngi gis les autorités di ci ñaax jeunesse bi. Ñoom it di leen war loolu moom dañ ko jëlale quand même, parce que bu ñuy wax na nit ñi bàyyi ñaan ak yooyu, déchargé wuñu état ci li ko war ci wutal nit ñi emploi.
Emploi.
La question de l'emploi, elle est fondamentale dans ce pays. Mu ñoom la war ci ña nga ci foog naa ni politique sociale également il faut ñu def ko, ña nga ca xëy na doy na doyul, kenn du leen xeebal dara. CMU mu ngi fi, bourse sociale yaa ngi fi, mais bu ñu yokkee ñu jël ndax jamono neexul. Mais aussi tey dafa fekkoon ni dañu bëgg a indi ponk ñi ko def métier ba yàqal ñi ko yellool. Am na ñoo xam ni ay handicapé lañu, mënuñu, ñi ñàkk seen doom, ñi ne ci xat-xat yoo xam ni ñooñu mérité nañ ñu dimbal leen. Waaye ñi ci rax rek moo tax ñuy wax vraiment, ñi ci rax moom xam nañ seen bopp. Ay jigéen yu ne ba 4 heures du matin ci mbedd ak seen i doom, dafa rafetul sax ci gis-gis. Adja.
El Hadj Assane, benn exemple rek boo xam ne daf ma frappé fan yi. Dañu def benn reportage, ma suivre ko. Xale yu jigéen yu jóge ci àll bi ñëw bindu, am lu nu jënde ouverture des classes, lu nu jënde fourniture, dem inscrire. Te ci àll bi lañ jóge. Te ñi nekk ci Ndakaaru, seen baay ak seen maam nekk fi, mënul leen dara, nangu wunoo def loolu. Ban classe nga nekk, boo ko laaj di nga gis xale boo xam ne buy dem sax da nga yëkkati xaalis tegal ko ci. Ndax jom jamu am, nangoo liggéey pour dip wàccee yaayam charge bi. Loolu lu ama ama am solo la. Te xale yi war nañ ci inspiré wu ci ñu jóge ci àll bi, ay xale yu jigéen di liggéey lu nu inscrire ak lu nu jëndee yére.
Dëgg la.
Boo leen defee enquête dinañ la ko wax. Te loolu c'est important comme exemple ci ñu jël ko parfois ci xale yi pour ñu mën a xam loolu.
Dañu am jom, mais xam nga way Adja. Tey kay tey ngeen baal ma, mais xam naa ni képp ku daan ñaan Adja boo ko déggee bala ko
Damay nañ bàyyi Déedéet, man kay man ma amul problème, man boo ma ñaanee rek ma amee dinaa on partage, on partage, mais lu may bañ mooy koo xam ne daal amul jom, Alaaji Asan.
Di nga joxe.
Te nañ bàyyi aussi di tàmmal xale yi tuuti xaalis, teel a tàmm xaalis bi baaxul. Nañ bàyyi xale yi ci école yi ñu jàng.
Dëgg la.
Bu ñu jàngee, soo amee diplôme, liggéey da lay yomb. Parce que tam boo yorul diplôme, yoroo dara, liggéey du la Liggéey du la yomb.
Yoroo métier.
Te nag da ngay am jom, kon jéem a utal sa bopp liggéey. Réew mi, état bi mënul créer emploi pour ñëpp.
Mais am na ay projet yu fi nekk, mais da ngay dem si koñ yi, fekk nit ñi toog di di ataaya, di foo di, mais xamuñu sax ne nu ñuy monter un projet.
Toog rek. Toog rek.
Soo ko xamul, Alaaji Assane, yooyu mi ngi fi. Créé nañu ay structures yoo xamante ni dinañ la jàppale, wax la naka la ñuy monter projet. Sa projet bu fiable, état bi mi ngi génnee na ay financement, ay FONGIP, ay FONSIS, yëpp a ngi fi. Ñu jàppale leen ngeen liggéey. Lu des mooy organisation. Koñ yi, bu ñu fa nekkee, xale yu góor yi nañ bàyyi toog ci mbedd mi, nañ bàyyi tëdd di nelaw ba ay midi, 13 heures, 14 heures. Nañ organiser wu, parce que jamono dafa metti te dafay gën a metti.
Dëgg la.
Te comme état mi ngi génne ko créer condition wu financer les jeunes, les femmes, nañ organiser wu. Organisation rek moo des. Bu ñu organiser woo liggéey, xam ne nag bu ñu leen joxee, dañuy liggéey pour delloo pour ñeneen ñi nga xam ne amuñu mën a am.
Dëgg la.
Organisation rek moo fi des.
Merci Adja, leer na. Foog naa ni gars yi, bu ñu ci jógee tey jii, ku ne di nga yëngatu ji, donte yàllaay joxe, waaye yëngatu dafa baax ci nit nag, wax dëgg yàlla, surtout la jeunesse. Gis naa nag invité yu Hadj Assane yi ñu nga fële ca biti. Assane Seck, xam naa dañ leen di jël directement, invité yi ñu ñëw. Waa jarul sax ñuy dem ca biir, maa ngi leen di gis ñu jubal na le. Foog naa ni mën nañ leen jël directement. Mame Mbaye Laye, mbokk yi, la ñuy dalal tey ci pàcc bu mujj bu Yeewu Leen ak Oustaz Assane Seck. Ginnaaw bi nu gërëmee Adja Binta Diallo ci jikko yi, gërëm bu baax Abdoul Aziz ci njàngat gi. Tey nag non, rubrique yi foofee la yam. Adja, foog naa ni c'était la dernière rubrique. Mu des léegi animation bi nag, faaw ñu daal di nag xumbal yëf yi. Way jàngal tu jàng tuuti way maxu. Waaw maxu, tey man maay driver bi, maay driver bi ca. Foog naa ni waaw, gars yi xamante nañ suñu biir. 7 heures ba 9 heures doy na ci émission, loo ca teg bénéfice la. Mame Mbaye Laye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, sama nijaay.
Ziar mbokk yi nga àndal.
Ñu ngi leen di ziar lu bari, alhamdulilah.
Di rafetlu sa teewaay, di la gërëm également ci présence bi ah.
Jërëjëf.
Léegi comme sama sekkeen bi moo la invité, yaay ganam. Di ganu Sénégal, mbokki laayeen yi rawatina, ñu bàyyi sëñ Assane ak ganam.
Ah, jërëjëf El Hadj Assane. Ñu ngi dalal suñu invité bi, Mame Mbaye Laye, bokk si njabootu Seydina Limamou Laye Al Mahdi, di suñu mbokk, di suñu wëllëre. Yàlla xam na ne dañ ko wax rek mu am si cawarte lool, ne lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, incha Allah, ndaw ñëw, ndax kër gi d'abord, ndax moom am na fi cër boo xamante ni bu rëy la. Li may wax mu lay mën na ko seede, fu ko kër gi soxlaa rek mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw. Loolu reconnaissance la, ñu ngi ko siy gërëm bu baax, di ko si sant, di ko bàyyi rek incha Allah mu nuyoo moom itam. Tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan sunu borom, yàlla na sunu borom defal nu jàmm te dolli ci réew mi jàmm. Maa ngi ziyaar bu baax kilifa gi ma bàyyi Yoof, muy Chérif Abdullah. Ci nuyu bi ma koy nuyu, di ko ziyaar, mu jotalul nu ko sang yi nekk ci Sénégal yëpp. Yàlla na sunu borom yàggal leen ci kanamu njaboot gi. Oustaz, ñu ngi leen di ziyaar, di ziyaar sama nijaay Abdoul Aziz, di ziyaar bu baax sama nijaay Di leen ñaanal sunu borom ak sunu jigéen bi, Yàlla doon leen taxaw bu baax.
Jërëjëf. Amiin. Amiin, amiin.
Jërëjëf Mame Mbaye, xam naa comme yëg sa nga fa, tabarakallahu, ñu bàyyi la rek nga woon ñu loo ñu andil tey ngir bégal ñu ak mbokku téléspectateurs yi.
Aus bi kalimaati laahi tamaati min sharri ma xalaqa, yonti Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aus bi kalimaati laahi tamaati min sharri ma xalaqa, la yujaizuna baxrun wala fajirun, wa bi asmaillahi alxusna bi kullu ma alimtu bina wa ma lam alam man ajlu njol yàkk yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Afi rusli man bil hasimi yusabbahu, xaraamun alayhi naaru qalbun axabbahu, rasulun karimun ma saaqatu rabbuhu, uidda li ahwalil xiyamati xubbuhu. Ya rasulullahi bi diini rasulullahi kun mutaabada, fa wallahi ma lana siwa diini ahmada. Ya rasulullahi Muhammad, fa busra liman bi diinihi qad tambada, rasulun karimun ma asaqatu rabbuhu, uidda li ahwalil qiyamati xubbahu. Kam rayna yonen ma rayna xayaarul alamina wa ramayni. Bismillahi may bëgg a way Seydina Limaamu te way Ruuhu Laay saaku la way am ngërëm fil jannati. Mam Baay Laay mooy mandarga Mahdiyu na. Mam Limaamu woote ñu naan nan ko muñ bisam yamu naan moo di zul alaamati. Mam Baay Laay bis ya mat ñu ñëw mu ni leen nanu muñ, nanu jëm ñetti weer yu mat ba nu xam lu ko weesu xam leen ni moom moo di zul alaamati. Bay Laay baatu laa ilaaha illallaah la saxal di woote li laay daniyaaji boo daayalaay wuyu leen li daawati. Bay Laay nee na bul di xaste, bul di bonal jëfi kenn, bul tilimal yoonu kenn, bon nga jubal yoonu seydi saadati. Seydina Limaamu Laay nee na bul di xool ci waaji la sut, yow daal bul di xeebit waaji nga suut. Yàlla moo di buur bi fi sut, moo di zul qahaarati. Seydina Limaamu Laay nee na boo yoree masaarixu xam li ma wax te deefu la jëm, yow daal bul di weranteek waaju gëlëm soobu fil juhalati. Seydina Limaamu Laay wasalaatu ma salaam annabi xayri lanaam summa ali laysa yarim abadan wasobati. Bàyyi Laay njin randal na géej ba mu sës samp kër yali dafa wér mooy rasool ku man na ko def njiin moo yeyoo kiraamate.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi gis nag Assane sa gan gi mu àndoon ak ay gaa mu foogoon ni ñoom ñooy aw, ndax fii de boo ko yaakaaree ci mag Aziz mi ñun moom mooy suñu baat yi def naa bu ñu yëkkatee rek géej gi waxuma la dandu waaye day fekk si nit ñi.
Papa Aziz de daan na way waaye xam nga nag tey lu
Waaw, mais wuj leen jiin rek moom boobu de mën naa koo aw.
Waaw, xam nga dañ ko doon bàyyi mu nuyoo. En attendant mu tàngalu.
Voilà.
Sa sama gars yi mën a ñëw incha Allah si gannaaw.
Ok.
Parce que yëkkiteegul, bu yëkkatee xam nga ne plateau bi.
Ayca.
Foog El Hadj Abdou Aziz wane boppam tuuti.
Mais mën nga dugal gars yi ñu wéttali ko.
Waaw, Mame Mbaye, incha Allah ñu dugal gars yi rek incha Allah. Ñëw wéttal la, waaye wax na lu am solo. Ndax boo déggee ni mu ubbee kañ sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax teddangaam, wax itam dayo bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Jullit bu nekk itam war si bàyyi xel, waaye itam war a fexe fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam Haj Asan mu jëm ko fa teg. Waaye gis nga itam li mu wax si Seydina Limaamu, si li mu wax nit ñi ni ñu war a mel. Surtout li gën a am solo mooy ñu bañ a xeebaate. Koo gis jox ko cër, koo gis wekk ko, koo gis jox ko dayo bi nga xam ne suñu borom moom la ko jox. Moo tax gis nga njabootam, foo leen fekk ñoom ñëpp ñu ngi nuroo la.
Am na solo. Dëgg la.
Sol lu weex. Wane ne kenn gënul kenn.
Dëgg la.
Suñu borom subhaanahu wa taala moom rek moom moo gën ñëpp, moom moo waaye ñëpp benn lañ fa
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, Yoof moom ni nga ko waxee rek, boo waxee Yoof rek xel yi dem ci ak cet.
Wallaahi.
Wala couleur blanche bi, n'est-ce pas?
Macha Allah. Waaw, xam nga Seydina Limaamu Almahdi dafa jàngale lu am solo, muy lu ñu jóge rek barka démb, lu mel ni taxawaayu Arafat, comme ni nga ko waxee. Da ngay ñëw Yoof, nga ñëw julli, nga ñëw ñëpp sol lu weex, ñëpp yem. Dañ lay wax ne boo amee malikaan wala perkaal sax nga sol ko. Xam nga loolu signe d'humilité la. Amul kii jasneer la, amul kii lii. Xam nga nit boo xoolee li nga sol, sa moroom sol lu mel noonu rek mu yem prix, yem valeur, da nga koy respecté. Loolu dafa am loo xamante ni lu am solo lu muy jàngale la. Waaye itam Mame Mbaye dina si ñëw léegi. Surtout foo leen fekkee itam ñu ngi fexe kàddu Yàlla gi di gën a jëm kaw, muy baatu laa ilaha illallah. Kon Mame Mbaye, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat.
Alhamdulillahi rabbi xaalixil bashari, tey ñaan borom bi ndimbal lu sax te ànd ak ngërëm. Wallahi mawlaaya la arju siwaahu rabba, doyloo borom bi jëlil moo Ci képp ku gëm. Yaa ajaban billadi ma kaana muftaxiran fi xayrihi, moo ko lamboo te sellal jëfam. Seydina Limaamu Laay, xam ngeen ni Baay Laay jëfam de mooy laay, waxam de mooy laay, kon gëm Wuy si na woolu tey dëggal woote Baay Laay ci saw ba, soppa mboolem sëtëm yi ndax léeg ma jën loog Limaamu Laay.
ko jot na. Wuy si leen njiin sa woote ba.
Wayaay muy matal farata ya sunaam sa.
Moytu lu mu
aaya ndax nu am
luy ngaram la ca Limaamu.
Waay waay wuuru lay nekk wil daan yi ñoom leeri Baay Laay la nuy sango. Sañ se wuru sëñ marjaan di xaar ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay.
Laay wuy si leen njiin sa woote ba.
Muy matal farata ya ak suna.
Moytu lu mu aaya ndax ñu am luy ngaram la ca Limaamu.
Waay waay maa ngi giñ naan bilaay walaay Maam Limaamu mooy Rasuulu Laay. Njiin du caaxaan ci Rabbana moo ka wax moom Limaamu Laay.
Laay wuy si leen njiin sa woote.
Waay waay muy matal farata ya ak suna.
Moytu lu mu aaya ndax ñu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Xërëw lu leen yéen ngeen déglu maa yéen ndem ay jullit ngeen, rus Yàlla jot na. Jullit de daa am ay charte mooy gëm te seede neel naam rus Yàlla jot na. Yow jaam bi bul fàtte xunoot yak sa borom kot nga naa ka yow kot yaa màgg wér na nga ñëw ci duniya di yuuxu naa yaa lëndëmaayu duniya nu jooy ko war na. Nga màgg wor buur doo julli doo woor bëggoo ku lay waar rus Yàlla jot na. Yow jaam bi bul yàq mindeef ci kàddu baa jëf. Yow jaam bi bul takk bul sëf rus Yàlla jot na. Yow jaam bi ëllëg de am na tàngoor wa tar na lu yiw rëy néew na rus Yàlla jot na. Maaman yi tax na xel yépp a ñaaw na sëy yépp a yëngu na rus Yàlla jot na. Yow jaam bi wujje gu targe njëkkeeg jabar yi lii tas na kër yee rus Yàlla jot na. Ay jaam bi rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na. Zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi naasu liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'una. Ah, rus Yàlla jot na. Yow jaam nga suufeel bu rëy lu suufeel sa jëmma wàcceel rus Yàlla jot na. Kër yëpp a tas na, njël yëpp a xaaj na, wóoloonte jeex na.
Rus Yàlla jot na. Ay jaam ñi, nan roy ci mag ñee seen jëf yu baax yi, nan sàmm ngor ge. Rus Yàlla jot na. Ay jaam bi, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rus Yàlla jot na.
Mamadu Laay nee nanu roy ñu baax ñi, ku mel ni Sëriñ Tuuba ak Alaaji Malik, mbaa ku mel ni Saadu Abi, baa ku mel ni Baay Laay, baa nga xool ñu baax ñi fi nekkoon di woote lislaam, ku mel ni Daawuda ki Suleymaan di mbokki Baay Laay, mbaa nga xool ñu bon ñi fi raw naa, ku mel ni Namruus, Yàlla jëy na leen banu nga yooxu biir naar. Ñooñu ñépp a dem nanu tey bàyyi seenu njaboot. Bàyyi wa Seynu Laay du fi des, dem na tey ca Baay Laay.
Jaajëf.
Ah, jërëjëf El Hadj Assane. Xam nga olof la, xam nga mooy li ñuy wax fii saa su nekk rek. Gis nga nit boo waxee ak moom si làkk bi mu dégg, da nga koy touché foo xamante ni fu sensible lay doon. Ndax lii mu fi wax nii, même buñ ko faram fàccewul woon sax, saraaw ñu ko. Ñun ñëpp xam nañ li muy wax.
Dëgg la, am na solo.
Te loolu dafa nekk am njàngale moo xamante ni benn pédagogie la bu am solo. Loolu da benn particularité boo xamante ni Seydina Limamou Laye Al Mahdi def na ko ci ñi nga xamante ni moom mooy njabootam. Lépp lu ñuy wax ci arab rek, daana ko wax na ko ak njaboot gi mu jëm ci wàllu ci làkk bi muy wolof. Tey jii nii xoolal li fi Mame Mbaye yëkkati, daanaka buñ ko tënkee rek, mën nañu wax ne société bi defaru na ci jikko yu ñuy waxtaane fii saa su nekk.
Dëgg la.
Waaye itam ak melokaan yi nga xamante ni nit ki d'une manière générale noonu la war a comporté woo.
Dëgg la.
Melokaan yooyu nag moom la jël inculqué ko ñi nga xamante ni moom moo di taalibe yi. Ñun ñëpp dëgg nañ ko, xanaa ñu jéem a góorgóorlu rek. Ndax Mame Mbaye li mu yor si répertoire am xajul si 100 yeewu leen. Nañ ñëwaat tax moom du ñàkk si kanam incha Allah mu yëkkati feneen. Gis nga rek li mu wax si wàllu wacceel sa bopp ak suufal sa bopp. El Hadj Assane, gis nga rëy rëylu ak nganda ngandalu benn yére la te kenn moo ko moom.
Dëgg la.
Muy suñu borom subhanahu wa taala. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man tawaadaa rafaahu llahu. Képp koo xamante ni da nga suufeel sa bopp, suñu borom subhanahu wa taala moom moo lay yëkkati, suñu borom moom moo lay kaweel.
Dëgg la.
Waaye itam li mu daaneele muy relation bi nga xamante ni Laayeen am nañ ko ak yeneen këru diine yi. Xalifa bi fi nekk tey di El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, këru diine boo dugg ci Sénégal am na doom boo xamante ni am nga fa turandoo. Kon loolu itam benn mbir la boo xamante ni bu am solo la.
C'est à saluer.
Waaw, c'est à saluer.
Vraiment, parce que xam nga Sénégal, Assane, dogguma la, dañuy wax ne nañuy demlante, nañu leen di yëgoo, di mbokkoo et tout. Mais li xalifa bu tedd bi Sëñ Abdoulaye Taw Laay, ñu koy ziar bu baax, di ñaan mu yàgg fi ànd lool ak wér. Kooku moom mooy vraiment jëmmal wax ji. Sénégal nag wax ji bari na, mais loolu moom c'est un exemple concret bu ñëpp defoon ni moom. Taalibe yi aussi di ko dox, toog fële rek ne way ñun ñëpp benn lañu. Ca fu ñu waxee Touba, boo dee fa nga far ngay bëgg a rey sa bopp. Bu ñu tuddee Tiwaawan nga wane sa péete. Loolu mooy tasam réew. Je pense que ni fondamentalement yooyu di jaxase, war nañ jël exemple ci sëriñ bu tedd beeg noonee mu doxale, tuddantey doom, di demlante, xam ne diine ji benn la. Tarixa yi mun na wuute, mais jëmu gi benn la.
Xam nga loolu mooy poser des actes. Xam nga mën nga wax nii rek benn lañ, benn lañ, benn lañ, mais doom ak fi muy toll waajuram, boo ko bu la ko Yàlla mayee, nga jël ko tuddee ko koo xamante ni
war na jël juróom-ñaari jikko ci moom.
Voilà.
Nga tuddee ko ko, kooku doy na la.
Voilà, kooku doy na la, parce que dañuy wax ne nit ku mu tuddee doom rek, kooku sori na si moom.
Dëgg la.
Ndax du caaxaan. Kon lu mel noonu bu amee, loolu mooy wane ne li ñuy wax fii Sénégal naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, moom mu ngi koy dëggal.
Jëmmal na ko.
Saa su nekk mu ngi koy jëmmal.
Jëmmal na ko.
Te loolu nekk na loo xamante ni lu rafet la mu lay.
c'est lu ñuy rafetlu
Naa li wolofal bi léegi mooy mag ñi dañoo xool li nga xam moo doon boole nit ñi, ñu bind ko. Exemple yi ñu ciy jox rek, dafa am ñaari ay kilifa diine yoo xam dañ ci jox exemple bu mag bi sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh la. Jóge fi ak ni mu toll, dem Touba julli ji. Keroog bi mu dee wax, daf ni bari na ñoo xam ne tey dañ daan Alaaji Abdou tey dem na, sëñ Abdou Khadre Mbacke ko jiite.
Waaye buñ ko gisee noonu, ndax mbokk gi fi jiitu maak moom ñu nekk. Nan ci jàngate ni ñu ñëpp dañu war a nekk benn.
Dëgg la.
Boobu humilité jafe na ci kilifa diina gu àgg foofu. Am keneen ku ko tontu bi mu demee Njaasaan, mu ne ko tey day bu fekkoon ni tey jii damaa nekkoon njiitu, nekkuma njiitu tariixa, damay topp sa ginnaaw. Boobu humilité. Sëñ Sidi Maxtaar Mbakke ni bëggatuma dégg kuy wax Tijaan ak Murid ak Laayeen. Tranché ko, bu ma kenn waxati loolu, parce que loolu génn jullite fi nekk. Mu mel ni ñoom wàccoon nañu ak askan wi, taalibe yi ñoo ci des. Ci parparloo bi ak xéeroo bi. Léeg-léeg nga dégg nit yëkkati baat ci mbooloo, yow mi ko dégg da ngay tiit. Te parparloo rek moo ko indi. Te parparloo baaxul. Far mun la ñàkk, mais parparloo moo bon. Donc enseignement yooyu mag ñi taalif teg ci. Sëñ Adi wax benn wax bu rëy: bul ayibal, bul teddadil, fonkal, teral. Wàllu yu waayu yàlla la, léegi mu sànni law saan. Kon nit ki nga xam ni nitu yàlla la, donte le yow moom jokkuwoo ci moom, jox ko cër bi
xas wali bu koy gaaral, bu koy doyadal. Sëriñ Haadi nee na ndax waayu yàlla la lee moo sànni aw saan. Papa, dama la doon feelu ci loolu ngay wax ci sëriñ.
Dégg nga donc fi ñu war a indi diine ji ak fi ñu ko war a teg. Taalibe yi nekk benn, parce que sëriñ si bu ñu dajee rek nekk benn, dugg seen biir nekk waxtaan, te taalibe du ko fekkee. Kon taalibe war naa yar boppam ci ngëmam, teg ko ci yoon ak respect keneen, ba am na yoo xam ne baat yoo xam ne kenn waru ko yëkki.
Dëgg la, sëñ Assane.
Oustaz.
Oui.
Ma leen di seedeel ci jëfi Sërif Abdoulaye yooyu, ndax sama waajur fu mu masa dem ci àddina moo ànd ak moom. Sama papa Aziz xam na ko, muy oustaz Magum Kër Njong. Yàlla dogal it ajjuma bu jot bis ni ki tey sax su jullee ba nit ñi ziyaar, maag ñi may àndal ñooy taxaw di ko wéttali ci turu yàlla ba kër muy fatu. Waaye damay for ci làmmiñu Sëriñ Moussa muy wax ni ku mel ni sëñ Mansour, ku mel ni lenn ci kilifa yi, Serif Abdullah tudde na leen doom ba ñu dem te yëgul ni tudde na leen doom. Donc loolu mu ngi ko defoon ngir boole islam bi. Man kuy xool ci samay émission wala ci sumay waxtaan, lenn rek laay xeex ci loolu laay yëg fii ci jataay bi. Mooy jullit ñëpp. Problème bi du mambay bi taxaw naan bàyyi laay yonent la, wala Tidiane bi taxaw naan Seydi Hadji Malick raw fi, wala Serigne Cheikh Ahmadou Bamba nangam ak nangam. Mooy ñoom cadeau bi nu indil, lin nu daaj ñu fexe jariñoo Mooy fexe bennoo bi am.
ñu jariñoo ko.
Fexe lin nu indil ñu fexe jariñ ci sunu bopp, jariñ ci sunu njaboot, jariñ ci réew mi.
Dëgg la.
Mais soo xoolee léegi lu ci ëpp ci sama compagnie gi ci tàgga yonent bi, jariñatu nit ñi tàgga yonent bi. Léegi dañu fexe ba concurrence bu négatif am ci sunu diggante. Man sama mission mooy taxaw rek Seydina Limaamu fi mu nu tegloo tànk, mu ngi wax ci biir xutbaam di wax ci laay biir ci kilifa dine, mais dafa ni wa nasihatu li a'immati diin an tuhibbuhum wa tattabi'u man tu'inu am ala amri diin. Laay biiral ci kilifa diine yi ci naka mu ni bëgg leen, topp leen, dimbali leen ci mbiru diini. Ti mag ñëpp koo ci gëstu ay bindam pour gàttal, comme ni ko sama papa indi ci Serigne Hadi, Maam Borom Touba, ñoom ñëpp loolu la ñu jàngal.
Dëgg la.
Donc ku ci nekk sa waay na mu toll ëllëg dina la leer. Ëllëg sa waay fa mu toll soo duggee sa ne xam nga gis nga Mambay mënul wax ba tiijaan bi ba murid bi bàyyi la nu doon bàññe seen bi. Mais ku ci nekk nag nga fexe jullit ñëpp xam kan mooy sa kilifa à travers ses enseignements.
Très bien.
El Hadj Assane, ma wax la Sëñ Maodo sa soppe.
Am na solo.
Maa ngi lay Maa ngi koy dégg ci korité gi muy tudd El Hadj Assane.
Maa ngi koy ziar. Maa ngi koy ziar bu baax.
Bi mu demee Taïf, jaar ci sëñ Sidi Maxtaar, lam ko wax ba mu jógee Taïf. Barki dem la jëm ja sëñ Bass Abdou Khadre. Kam la.
Sama xarit moom it.
Waaw, sa xarit. Ñooñu ñëpp di ay nit yi, nit ñoo xam ni seen bëgg-bëgg rek mooy nit jullit yi nekk benn.
Benno bi.
Kon war nañ ci jàngate ni am na kàddu yoo xam ne yëkkati ko jaadootul. Am na loo xam ni jox cër ki nga jàkkaar lool la. Ndax léeg-léeg nga wax wax boo xam ni boo jàkkaarloo nit di nga xam ne yow mii la nga waroon wax.
Beneen mbir, Abdou Aziz, nga baal ma, mooy ci waxukaay yi, ndax nag ku amul foo ko waxee doo ko fi waxee bay tas benn penc. Je pense que responsabilité journaliste yi, animateurs religieux yi, ñuy dalal ñoo xam ne ñuy defar lanu, parce que ab yàqkat moom bu amul fu mu ko waxee du tas benn penc. Adja.
Assane, xam naa man du ma sore sax ci mbiru diine yi ndax xaw ma ci lu bari, waaye dama ci indi benn seede rek ci këru diine yi nu ñu nekkee benn. Ndax dama dem ñuy waajal gàmmu Njaasaan. Ndax maam bu Kunta mi nelaw moo doon denc sama maam bi jur sama yaay, Cheikh Adja Awa Diallo. Moo ko doon denc ca Njaasaan. Waaw, léegi nag ñu doon dem yóbbu teraanga yi daata gàmmu gi. Bañ fa yeggee ñu fekk ndeysaan waa Touba, xalif ba fa nekkoon Indi fa teraanga gu bari. Ñu mënaan nag kon lépp dëgg la ndeke si diggante këru diine yi.
Dëgg la.
Ma doon indi Ñu rek ñoo xamul.
Ñun ñoo xamul rek. Dëgg la, am na solo. Boo ci boolee nekk ab taalibe, amoo taalibe, amoom njàng moom da ngay téppërñiku.
Waaw, mais xoolal sëñ Babacar jël na soxna Ndiassane, indi Tiwaawan.
Dëgg la.
Waaw, so kër Cheikh bu jël na kër Cheikh Mamadou Moustapha soxna indi fa.
Ñooñ daal Aziz, xeex bi mooy fexe ba ñu dugg suñu école yi ne ay modèle di leen jàngal gune yi. Sonn nañ ci ay Baudelaire a dit, Charlemagne lii la waxoon. Ñun moom danoo tardé rek ca ba nu amee indépendance ak léegi.
Dëgg la.
Man bëgg naa ëllëg ñuy dégg Mame Cheikh Ahmad Bamba avait dit wala Seydi Hadji Malick, Mame Limamou Mahdi yu lañu wax mu ngi fi tege. Ca xam-xam yu wér la. Boo jàngee philosophie Kant kii koo ci mën di jël ak la ñuy wax yëpp, ils n'ont rien inventé. Sunu maam yi xalaat nañ ko teg. Ñun kay ñoo nekk une tradition orale, du ñu bind, dañ daan wax muy réer, et cetera et cetera, mais waxun fi lu sunuy maam waxul. Nanu changé ay références, li ñu jur yëpp roy dàq nu ko yóbbee. Waaw, nga baal ma, c'était une parenthèse, Assane.
Noonu la sax, macha Allah, commentaire yi am na si solo, mais xam nga El Hadj Assane, Wolof dafa ne ku amul kilifa, jinne nekk sa kilifa.
Dëgg la.
Nga kilifa diine yi, lii ñu am si wàllu stabilité, li ñu am si wàllu jàmm, gannaaw Yàlla ñoom ñoo ko fi liggéey.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp koo si gis ay mbokk lañu. Cheikh Ahmad Bamba ak Seydil Hadji Malick radiallahu anhuma, ku nekk xam na ni ñu bokkee. Sëñ Mansour mii maam bay tudd léegi ak Maam Raan ñoo bokk néegu ndey. Maam Raan laay. Est-ce que dégg nga wax bi? Kon kilifa yi li leen ràbbante te mu laay jund ko léegi, turandoom waxoon ko, mbokk gi d'abord moom moo jiitu, moom lañ jiitaloon. Diine ji ñëw gën ko dëgëral. Te loolu dañ si war a roy, dañ doon demalante di dikkalante. Moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz wax nañ ko léegi, dem na fi Touba Ndiassane, boo daan nañ ko dégg muy wax ne raay yi sa jàmmalaay xam nañ kuy Abdoul Aziz, ndax daawu fa gëj di dem di nemmakunte. Loolu nag taalibe yi dañu war di roy si loolu.
Dëgg la.
Mais ku nekk bu sampee sam dënd naan mën a mën a mën a mën a, day mujj ba dootul doon kenn.
Dëgg la.
Te loolu mag ñi loolu taxu leen woon jóg. Li leen taxoon jóg mooy taalibe yi nekk benn.
Dëgg la.
Islam bi nekk benn, Sénégal mën a avancer jëm kanam.
Jaajëf sëñ Assane. Kon Mame Mbaye Laye dañ koy bàyyi mu wéy ca nag taalibe yi loo ci xamul. Loo leen mën a woo ci benno bu màggal jotee, tijaan ak murit bu ñu déggee ndawal ga ca Touba sekkee ni kenn du leen fa jiitu. Touba bu siimee cereem ñu reeri añee Yoff, dañ ko fas yéene reere ji fële ca Ndiassane. Mame Mbaye ayca, kon ñu yëkkatil mbokk yi.
Waaw, di kontaan rek, di ñaan Yàlla li ngeen fi wax yàlla na ko Yàlla def ci xolu jaam ñi.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ko vraiment kontaan. May ziar nag sama xalifa Baye Ablaye, di ko wayal way wi, ndax loolu nga wax, doomam mu ngi sëriñ, mu ngi sëy ak doomu Sëriñ Abdou Lahad ca Touba.
Est-ce que
Sëriñ Abdou Lahad moo ko mayoon, mayoon na ko soxna mu tuddewaat ko Sëriñ Abdou Lahad. Tudde ka mu tudde maam ngaan di way juróom bu jigéen, mu ngi Touba di sëy. Sag màggal ñun ñi ñu àgg fa. Kon ñu ngi bégge ñëpp di ñaan.
Alhamdulilah.
Nu sutura. Waxtasimoo bi xam li laay yaa ko dégg jëfe ko, jaajëf baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la.
Sant naa la,
yaa nu defar Baay Abdoulaye Thiaw, manun la fay baay, xanaa nu way la. Lu nu la way dajul sa jëf, baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la.
Sant naa la, yaa nu defar baayam.
Ñun de bëgg nan la, mooy ki defaroon man sama baay. Yàlla fay ka doom yuy way baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la.
Sant naa la, yaa nu defar baayam du la.
Sant naa la, sant naa la, sant naa la. Sant naa la, sant naa la, sant naa la. Sant naa la, yaa nu defar baayam du la. Laay lay la la. Sant naa la, yaa nu defar. Alhamdulilahi, way wi maa ka way te li tax damay bégal gaayi soobu yoonu Tiijaan. Sëriñ Haadi nee na Tiijaan bi bul xotti war may diine, bul tilimal mbubum shariatu, lii xewul ci Tiijaan. Tiijaan bi fonkal jataayu zikkar te bul nelaw ba fajar, neexuk nelaw du ko jar ci yoonu Tiijaan. Seyxul Xadiim baayu basak mbaara yaa di ceeba waaju la bay ren bu la góobee këram ga dunu xaaraan.
Jërëjëf Sëriñ Bamba, yaa ma tàndal kulam dootu ñàkk bay ñeetaan. Waaye Baay Barhama Ñas nee na Muhammadul Musa alaahu mawlaahu kullal ataaya wa adna wa alaahu. Saadu Abi nee na ma bëgg sama maam Rasulullaahi, huwa almuraadu min jamil xalqi wa huwa almukarramu biizi sabqi. Nanu bokka ndey bokka baay, mooy tug rambaaj, diine ji di benn. Mbërum diine ma ca penkook mbërum diine ma ca saw ba, seen baat ba benn la. Jaamu leen buur Yàlla, bañ a juuyoo, bu leen deeti wujje diine.
Macha Allah.
Jërëjëf. Télé bi, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbal.
Kilifa yi fi ne di ziyaar njaga mu jotal nu ko njaboot bi yëpp.
Amiin, amiin.
Ndekki li nag mosuma ci ndekki li may ñëw yeewu leen yëpp.
Waaw, non, ndekki li foog nga xaar ko, ndax bu ñu amee gan moom noonu lañ koy accompagner. Waaye dama xamul ndax ñebbe baax na ci baatam déet, ndax il faut baat bi di macha Allah di dund di neex.
Diis na de, xanaa jël kër.
Ah, Alfi, est-ce que am na ay protéines wala yu ni mel?
Am na.
Yoo xam day gën a neexal baat bi.
Ñoom dañuy fournir énergie parce que woy dafa metti. Man moom léeg-léeg ma taxaw ci seetu ba moom yuuxu ba sonn.
Bëgg nañ énergie moom.
Xam naa woy moom war na metti.
War nañu wax lekk yi baax ci baax.
Lekk yi baax ci woykat. Waaw.
Yi baax ci woykat.
Moom mu ngi clé yi, xam naa dina la ko jox.
Dinaa ko gis incha Allah.
Mame Mbaye Laye, ñu ngi lay gërëm. Xam naa ni bu fekkee ni gars yi doyaluñ, mën na jeexale beneen. Ah Assane, ah dëgg Yàlla. Ah.
Baatu laa ilaaha illallah. Waaw.
Ah.
Jël ko sunu mbokk yi laayeen yi, mbokk jullit yi. Waaye joxe soxna Thiaw Laay it, moom it ñu ngi koy xalaat ci wàll woo, mais laay laaj yi daal daan nga ko yëkkatee noo xam ni déggaguma ko. Waaw.
Lay lay la rabbul jalil waahidun.
Sanga sali ala.
Alay lay la la rabbul manaan waahidun.
Sanga sali ala.
Alay lay la la rabbu dayaan waahidun.
Sanga sali ala.
Yéen kañ leen ala rabbul jalil. Yéen kañ leen manaan rabbul jalil. Yaa ilaay rabbul jalil waahidun.
Sanga sali.
Mami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin.
Njiin Baay Laay maami Baay Baay Laay sang seene maam Baay Laay.
Abdoulaye Yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Sang seene baay Yaay ramu jaam ñi kañ leen jëlil Allah yàllaay dogal dogalam ya moo yoon ni Baay Laay maa di yoo feeñ na ca saw ba yonent Yàlla Muhammadu
Sallallahu alayhi wa sallam. Mame Mbaye, gis nga sama sëriñ bi Abdou Aziz nekkate moom li doon xaar mooy rythme bi yéeg, ndax ku bëgg dafa bëggoon mu bar. Jot na fee dem yu gaaw, am na solo. Non, xel yi dal na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Taxawaay boobu su ko ñëpp a defee ci koor gi dina dund.
Incha Allah.
Waaye ñoom ñu ngi nuy dimbali ba sudul koor sax loolu taxaw.
Alhamdulilah.
Yàlla leen Yàlla taxaw.
Sant Yàlla. En tout cas sunuy xel dal nañu, sunu maam yu baax yi bu nu ràmmoo ëllëg. Daanaka xaw na doy waar nag, waaye incha Allah Assane, foog naa ni wax ji dafay metti rek, waaye dinañ jàll.
Waaw, incha Allah.
Dinañu jàllale incha Allah.
Waaw, xam nga kàddu bi mu yëkkati.
Ndax am nañ ay maam yoo xam ne daal ñu mat a yaakaar lañu.
Waaw, te kàddu bi mu yëkkati mooy kàddu gi lëkkale ñëpp, muy baatu laa ilaaha illallah. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ku ko génne sa gémmañ, sa yaram araam na safara.
Est-ce que
Kon yaakaar am na. Kon fa tabarakallahu, Alaaji Asan, mag ñi li nga wax nañ leen jàngal, jàngale leen si école yi ñu xam leen. Comme ni nga wax, bàyyi ñu Victor Hugo ak ay Einstein ak keneen ak keneen. Ñun sonn nañ te boobu léegi bougé wuñu te ñuy jox
Boobu léegi ñu ngi naan plan Sénégal émergent, bu fekkoon ñoom ñoo ñuy émerger loo kay. Waaye 50 at ginnaaw si dañoo mujj wuti beneen plan.
Demuñu fenn. Te mag ñi wax dëgg Yàlla jox nañ ñu àdduna, jox nañ ñu àllaaxira. Yàlla ñu leen Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Ñuy gërëm bu baax suñu invité Mambay, di la dellu di la ziar, di la ñaanal Yàlla ak sa mbokku tàggakatu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla def leen ay mag, wëral baat bi, bàyyi leen ak seen sago, ndax askan wi soxla nañ leen.
Leen, réew mi soxla nañ leen, waaye surtout diina ji soxla nañ leen. Di duñu tamit di ziar suñu xalif El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, nga xam ne képp ku dëkk Yoff sa sag la, waaye itam sa lépp la, macha Allah. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf maam.
Amiin.
El Hadj man dama ci bëggoon sànni tuuti rek balaa ma mbayee jël. Gërëm leen ñi bokkoon ci festival de musique bi ñu defoon ci koor gi. Am na ñi ngi préparé ak kilifa gi.
Festival Salam.
Boo xam ni festival Salam, daje ak ñoom ñi ci bokk ñëpp, waxtaan ak ñoom, sargal leen, wax leen ni daal loolu mooy li nga xam ni moom bëgg nañ ko def. Beneen bi ci des, El Hadj Assane, mooy sunu mag ñi, ñu jàngale leen te wormaal leen. El Hadj Assane, ñëw mag ñi nekk fi jaamu Yàlla ba Yàlla nangul leen, ñu gekk réew mi ak seeni ñaan, seeni doom nekk fi. Nga jàng ca àll ba ñëw bëgg leen a dingat, bari na ci liy sooxeel réew mi. Te koo fi gis muy dingat mag ñi, ay waajuram ci mag ñi lan sowoon. Kon jox cër mag ñi, nawal sa xam-xam, doxalal sa diine, waaye bàyyil nu fi suñu mag ñi ci kiiraay, ci orma ak ci sutura, ndax loolu mooy jëmale suñu réew mi kanam.
Dëgg la. Am na solo, jërëjëf Abdoul Aziz. Ni nga ko waxee, festival Salam, c'était une très belle trouvaille vraiment. Festival Salam moom, macha Allah, xalaat bi yàlla na sax daal. Wax naa ko fi ci li ci penc mi, je leur avais demandé, ñoom woykat religieux, ne dem leen ngeen investir yi cosaan, jël leen cosaan, jël leen grand théâtre, bu leen ko bàyyi ak musiciens yi seulement. Gars yi dañuy toog ne woy li baax li, mais yéen a confiné seen bopp fenn fi. Amul bërëb bu bon, lu bon a am, mais bërëb bu bon amul. La ngeen fay def rek, contenu bi la. Dem ngeen grand théâtre, toj ngeen ko. Dem leen jël fépp fu ñuy jël ñoom ci monde bi, stade yi, jël leen ko ngeen xool. Incha Allah dinañ gis yu baax.
Te ki ko wax, El Hadj Assane, ci réunion bi mu ko waxee ba pare, dafa daje ak ñoom ni leen: gis nga ñun li ñuy def, li ngeen di def mooy dëgg. Li ma bëgg mooy fi ma taxaw di woy, fi ma taxaw di woy, yéen taxaw fa dem woy fa.
Dëgg la.
Ni muy amee Bercy. Am na ay Américains yoo xam ci biir festival bi ma jox wax leen ko. Dañu ñëw ni dañu bëgg étude, ay professeur lañu. Dañu bëgg yóbbu ay woykat, yóbbu leen ñu dem États-Unis, yóbbu leen seen université yi. Ñu ni ñoom li leen jaaxal mooy bi ñu ñëwee danoo dem ci kër yi diine yëpp ànd ak benn traducteur. Ñu ni li leen jaaxal mooy li fi woy du yóbbu nit ñiy seetaan ak ni ñu yuuxoo. Lan daal loolu lu leen yéem la. Ma xam ni yéen woykat yi liñ leen waxoon ci ni bon ngeen a indil seen bopp foo xam ni tey ñi ngi dem Sorano di paas di leen seetaan te kenn daawu ko def. Kon am na foo xam bu ngeen fa bëggee yóbbu seen bopp, day laaj organisation ak professionnalisme. Moo tax festival bi ñëwoon. Loolu teg nit ñaa ngi koy doog a comprendre. Ñu jëm ci région yi bu déwénee, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, kàddu gu mujj gi rek, Mame Mbaye.
Mame Mbaye, nga tàggoo, waaw.
Oustaz, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli xam-xam.
Amiin.
Amiin, amiin.
Dolli sutura géeg wér gi.
Amiin yaa rabbi.
Damay faral di wax ni jàngalekat su waxee rek ñëpp war nañu yëg ni ku yaru ci boppam, ku yaru mooy yare ni. Te seeni kàddu, xam-xam yi li muy bari, macha Allah, su jugee rek day dugg ci xol, parce que ñun ndaw ñi dañ koy yëg. Te dañuy suivre émission yi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan télé bi yëkkatigu gi, yàlla na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag Papa Aziz mos na ko wax fii ni, waaye nag Almahdi, almadi ngi, almadi gi ngeen nekk mu doon almahdi.
Dëgg la.
Njub googu mu indi, yàlla na ko Yàlla def ci.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal, di woo tàggkatu yonent yëpp ci ñu bennoo.
Sallallahu
Di woo tàggkatu yonent yëpp ci ñu doon ay tàggkatu yonent bi, bañ a doon ay waykat. Tagg yonent bi nag, kuy tagg nit lu waay du yoo da koy nuru. Nan ko roy ci jikko yi tedd yi, nan ko roy ci mbaax ñi, yërëmante gi, jéggalante gi. Li ngeen wax muy jàngale mag ñi, nan ko jël teg ko sunu kanam. Suñ ko defee rek, incha Allah, waxuma émergent waaye dinañu romb.
Danañ romb foofu, léppay baax. Jërëjëf Mame Mbaye laay la woon ak ñun. Assane, ñu ngi lay gërëm.
Macha Allah.
Amoon nga fi rubrique nag, xam naa ni teñ ko cee xajal balaa ñuy dem ca waañ wa. Mooy responsable, le sens des responsabilités.
Waaw.
La bëggoon waxtaanee tey moom ci diine ak jamono. Noonu ngeen ko tuddee?
Waaw.
Ah, islam ak jamono. Bon, Sidy Lamine sama xarit la, xam naa du ma yónnee BSDA. Kon islam ak jamono la.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, fa tabarakallahu. Xam nga boo gisee ñu indi wax wàllu sens de responsabilité, mooy li nga xamante ni moom moo lëmbe jamono ji rek. Muy li nga xamante ni am na fële ci Muna. Parce que da ngay wax ñu ne dañ ko jox ñii dañ, mais d'une manière générale ku nekk yaa ngi koy pousse sa morom. Mais suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñu sàkkee, sàkk responsabilité, dafa am benn procédure bu mu ko jaaral. Adja Binta, Yàlla dafa sàkk doomu aadama, sàkk responsabilité. Yàlla nee na dama jël responsabilité. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahulan. Sadaqa allahu al azim. Yàlla neen dafa sàkk responsabilité, jox ko montagne yi, montagne yi rejeté ko. Mu jox ko suuf, suuf rejeté ko. Mu jox asamaanu juróom-ñaar, asamaanu juróom-ñaar rejeté ko, ndax diisaay bi mu diis. Doomu aadama xaarul ku ko jox de, moo dem laaj.
Dëgg la.
Ne Yàlla jox ma responsabilité, man mën naa ko gàddu.
Yàlla ne ko responsabilité ngoogu yaa ngoog, responsabilité yàlla jox nga ma koo xamante nii anta lu ma daf may sànq. Yàlla na ko demal, ku la sànq rek man ma sànq ko. Donc sens responsabilité boobu mooy nit ki bu ñu la dénkee li ñu la dénk, d'abord bu ñu la koy jox, boo mënul, sa première responsabilité mooy nga delloo ko. Boo mënul, nga ne mënuma, ak avantage yu si mënta nekk. Soo mënul nga ne mënuma. Sens de responsabilité foofu lay tàmbalee. Mais bu fekkente ne mënuloo, nga jël mbir mi endossé ko ne da nga koy gàddu, fa ngay jëm ak moom du neex, waaye fa muy mujj itam du neex kenn, du la neex, du neex say mbokk, du neex ka la ka dénkoon. Waaye itam kiy dénkaate, buy dénk na xool ku mat a dénk, mu dénk ko. Loolu dafa am solo. Du yaa ma neex wala yaa fi nekk wala yaay sama xarit wala yaay sama mbokk ma jël jox la. L'islam bëggul loolu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu ñu waxoon, mu ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Képp kenn si yéen ab sàmm la, te ëllëg yawmal xiyaam lañ ko dénkoon si responsabilité su du jéggi seexu ab jéego te suñu borom laaju ko. Lañ ko dénkoon nan la ko doxale, ndax jaaral na ko yoon, ndax màndu na sa, ndax yoon wa mu awoon mooy yoon wa ko ba gënoon. Ndax booy xool dafa boole njiit mu màndu si juróom ñaari nit yi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam suñu borom daf leen di dugal si keram nga xam ne keroog day tàng jër. Yonte bi ki mu si jiital mooy imaamun aadilun, njiit bu màndu si domaine yépp nag. Kon nit ki bu fekkente ne loolu suñu diine daf ñu ko jàngal, Xaaj Asan, dafa nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la. Nga jël étape yëpp nag, doomu aadama fu mu mën a nekk, niveau bu mu mën a nekk rek, responsable la ca la mu nekk. Mu jël soxna si si borom këram, mu ne responsable la si njabootam ak biir këram. Mu jël ki nga xamante ni dañ koy liggéeyloo, travailleur bi, aqu liggéey bi na ko bàyyi xel, na ko sàmm. Ëllëg dañ ko koy laaj, même bu fekkente ne mu ngi def loo xamante ni c'est à l'insu de son patron. Yàlla nee na ëllëg yawmal qiyaam bu ñëwee dama ko koy laaj. Waaye itam surtout ñi nga xamante ni dañ leen di dénk li nga xam ne ay bakkanu doomu aadama, El Hadji Assane, daf siy dugg. Lu mel ni pèlerinage bi, foofu ñu waxaat ko, parce que dafa metti te dafa diis. Nit ñi nañuy jël li nga xamante ni moom la ñuy dénk doomu aadama yi, ñu jox ko ñi ko man. Li ñuy wax chaque fois, il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa ne mbir yi dana dana yéwén, waaye itam dinañ gën a mën a avancer.
Dina am Jërëjëf Assane, am na
Donc loolu daal lañ andi woon tey si sens responsabilité, mooy wane ne l'islam moom bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Fu mu toll rek
bàyyiwul dara. Lépp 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 ay digle la, lépp ay jàngale la. Mu fekk rek ñu am nopp yu dégg. El Hadj Abdou Aziz Adja, ci wàllu responsabilité rek, ku ñu dénk ba ci borom kaar bi yàpp ñu jógee Ndakaaru wutali Thiès ak Touba, yàpp ay borom kër, yàpp ay soutien de famille. Loolu lépp nit ki nga xam rek li ñu la dénk. Nit bu xamee li ñu ko dénk rek peese ko. Sénégal nag dañoo mel ni léeg-léeg man dama xamul, dañoo tàggu suñu sago. Ah, dafa am na ñoo xam ne dañ lay romb yi dem, nga xam ni ñii yegg nañu, ñii am seen lépp ñëwul. Ah bin daal lu waral loolu?
Ay nag naan sew.
Non, c'est vrai. Am gis nga nit bala nga koo dénk da ngay xool ndax kii yemb na. Nit njiit day mat, njiit du gaaw a mer, njiit du fuqale, njiit day am day njaboote. Sa kër balaa ngaa tëdd, xanaa borom kër doo 7 heures nga dem tëju tëdd nelaw ne ana xale. Da ngay xool ndax ñëpp tëdd nanu ba noppi, ndax ñëpp am nañ kaaraange, kiiraay gi war, nga soog a tëdd. Buñ la dénkee wota, mais wax dëgg yàlla waxuma yow sa bakkan, mais ñi nga yeb nga xam ne ñii da ay borom kër lañ, dañoo demoon daani seen doole yi dellu ngir njaboot ga, ñu nga bàyyi ay liir. Mais nga xam ne li vraiment am na yoo xam nag boo ko xamul nag sanction soog a ñëw nag. État nag dafa war di dóore. État du saytaane, état du masla, état du wuti suffrage universel, état day dóore. Binta, Gambie gii sañoo faa def yenn yi.
Kon rejoindre nga
France gële gënul ñoo yaru, ñi ma woo jaar Élysée naan da ngay toog mbuusu mbalit teg ko foofu, mais di nga am lu la caw, caméra lay filmer, ñu ama alamaan la, dagg say koppar. Mais fi amul sanction, fi amul dóore.
Ay wax loolu démb rek maa ngi si gis benn élément si benn télé France, ñuy wax ne mégot cigarette.
Waaw.
Ku ko sànni si mbedd mi, 40 000 francs
Mais c'est ça qui est normal, Assane. Fii dañoo maslaa lépp, dañ koo maslaa. Diine ji sax da nga ciy dégg ku ne la waaye jamra ba de boo ko yóbbantee baax na. Mais fii danañ maslaa ba maslaa lépp.
Maslaa baaxul nag fenn ci benn domaine, Alaaji Assane. Laxisme baaxul fenn, ndax gisoon nañu ci nguuru Abdoulaye Wade dañu fi defoon fal fi benn ministre. Fekk ne CV ba mu joxoon baaxul, dañ ko fal, tey suba ñu folli ko. Gis nga nit ki bu ñëpp dajaloo ne la yow la, fal la.
Da ngay xam.
Da ngay xam ne yow la. Bu dee mënoo, da ngay bàyyi balaa ñu laa folli, ndax loolu ci humilité la Mais humilité, Alaaji Assane, moo ñàkk ci réew mi.
bokk. Du gàcce. Dëgg la.
Da ngay jël lenn yenu ko te fekk mënoo ci dara. Bu ko loolu bokkul ci sens responsabilité.
Dëgg la.
Yaakaar naa nit ñi loolu la ñu ignoré nag, le sens de la responsabilité. Xamatuñ ko.
Dëgg la, mais il faut mu am aussi lu leen koy xamloo. Gis nga l'autorité là, il faut mu dellu si.
Ah, waxoon naa la fi Alaaji Assane nañ dóore. Nga ne ma 21e siècle kenn waratu la dóore.
Non, dóore dafa bari façon de. Non, xam nga aussi wax baax na, waaye Pour ñi may seetaan, dóore mooy ay sanction, ay dagg gi, ay lempo, ay taxe, pas jël yat di dóore dofunu.
faire le gendarme, Alaaji Assane.
Xam nga dof, mais am na façon ngi dóore yoo xam ne borom oto bi nga nangu permis ak dóore la. Xam nga doo ko mbéj, mais di nga nangu permis ba mu toog 2 fan amul dépasse, beneen yoon dina def lu.
Yaakaar nga ko?
Non, bien sûr, bien sûr, il faut sanctionner positivement comme négativement, n'est-ce pas El Hadj?
Dëgg dëgg la El Hadj Assane, man sanction yooyu ni nga ko waxee noonu laa ko gëmee. Mooy nit bu fekkee ni li mu gën a bëgg ci àddina mooy alal ju muy tedde. Bu fekkee ni li muy def boo ko dee dóor ci alal ja muy tedde nga koy def, léegi mu bàyyi.
Léegi mu bàyyi la.
Beneen bi ci des, Adja Binta, njiit foog mu am xam-xam. Dafay am xam-xam. Ndax jiite nit mu ëpp la xam-xam wóorul. Kon sab dogal day manqué, fokk njiit fokk mu am xam-xam ca lañ ko jiital. Beneen bi ci des, fokk njiit am fit. Ndax am na loo xam boo amul fit doo ko régler. Xam nga lii ñuy wax sanction ni Alaaji Assane, état ngi fi, am na ay structures yoo xam ni dañuy toog di contrôler, di appliquer ay sanctions. Mais nag bu leen bàyyi woon ñuy appliquer sanctions yi te kenn du intervenir, léegi nit ñi jub.
Dëgg la.
Kon nit day am fulla. Nit day am yërmande. Koo nekkal mu néew doole nga yërëm ko. Koo yërëm mu rus la. Nit day am njariñ. Njiit day am njariñ. Mënoo nekk ak ay nit, kees gi fi nekk nga lekk ko, lekk per diem yi, lekk fond de caisse yi, ñi ci war a am amul ci heure supplémentaire doo leen ko fay. Loolu tamit baaxul. Nit day am yërmande, day am xam-xam te day am fulla. Loolu foog mu am ci njiit yi. Bu amul dara du am.
Très bien. En tout cas, sens de responsabilité mu ngi noonu. Ku ñu dénk daal nga xam ne dénkuñ la ngir te beaux yeux nga war a jiitu. Off la xaw ma sama caméraman bi moom ni mu téye beurre Sofia bi, xam naa ni macha Allah partenaires yi moom duñ fi jóge, foog naa dinañ fi yàgg. Très bien, moom moo daal moo ko téyel caméraman bi ngir wane bu baax mandarga beurre Sofia. Alfi, foo toll ci sunu man plat bi nag, wax ko sax jafe na ma te ma kaa tuddee ndambe noppalu ndambe bi, foo toll ci ndambe? Parce que ay chili con carne xaw ma lan.
Déedéet, du ndambe.
Alfi, foo toll ci ndambe ji?
Dama koy bañ, xam nga dama am ay mbokk Pérou, damay bañ ñu jël seen lekk jox ko sunu tur. Donc pare na moom kañ fi mu nekk nii moom lépp pare na. Off mi ak beurre Sofia bi yëpp ci chili bi rek bëgg ma defaral ko groupe bu mag. Tonton Assane, xam naa avant may yàq damay profité souhaiter un joyeux anniversaire sama trondo bi féete tey un an am. Benn laa ci amagum, yàlla naa ci am yu bëri, di ko ñaanal Alfi Gueye.
Yàlla ko yàlla def mag.
Yàlla na ko yàlla def mag.
Am barke.
Amin, amin, amin. Moom ak waajuram yëpp ak parents yi. Donc xam naa comme ni nga ko waxee, dégustation lay nekk. Damay defagum benn kudd rek, xam naa bu ngeen ñamee. Bu dolli amee tam.
Tonton mag wutal na togg bi tur de, mu ngi naan ndambe tubaab la. Mais ba tey yow bëggoo.
Damay tur bi moom.
Chili con carne.
Chili con carne.
Voilà.
Xam nga loolu.
Chili con carne moo gën a neex nag, moo gën a rafet ndambe. Ndambe
moo gën a rafet ndambe moom, boo ko waxee sax doo bëri candidat.
Tur gàtt sax, ndambe rek yàq naa appétit.
Waaw, chili mooy kaani. Déedéet, chili comme ni ma ko waxee sànq, sauce kaani la ak dëkk. Donc chili bi la ñu jël sauce kaani tuddee ko plat bi. Donc moom laa doon expliquer sànq avant ñuy commencer. Mais chili moom, boo déggee chili mooy sauce kaani.
Bisimilah. Kon ñu daal di defar plat bi yooyu. Adja Binta daal di ñëw toog. Wax dëgg yàlla, waxuma la chili, waaye tey loo fi teg ñu lekk ko, ndax 7 heures ba 10 heures ku koy wax moom gisuloo kenn.
Man tey Alaaji Asan tey Du ma lekk man.
gisoo ndox, gisoo café ah. Ah, yow doo lekk chili Da ngay def sport.
Damay dem sport moo tax.
Sport heure bi.
Damay def sport léegi nii.
Ah, très bien, waaw. Non, kaani gi sport àndul. Day bàyyi ba sport yi ba ñëw ah.
Dara.
Non, kaani kay moom xanaa ci gan goo xam ne mënoo koo tere sa kër. Gan gu la toogaanu rek.
Waaw.
Añ si guddi, Reer si, ndékki si.
ma toj kaani. Boo Maa ngi ak màggat goo xam ne li muy lekk ci kaani.
nga tojoo ko kaani rek.
Macha Allah.
Léegi tonton Mag, en attendant Alfi di yàq, dañuy xutba wala ñu bàyyi rek Alfi daaneel? Waaw, ñu xutba bi ñu delloo si ko wala ñu delloo si aslëf. Waaw, xam nga sànq àndoon nañu ak imam Ibrahima Ndiaye, imam Ibrahima Ndiaye bu Njawañ Ndiaye. Malheureusement Assane, xam naa dañ ci ñamal gars yi tuuti, quelques 2-3 minutes mu ñëwaat ak yow Assane. Voilà, kon ñu dem dellu Louga rek, ndax wàllu fitna lay waxtaanee. Comme fitna baaxul, moo waral jàmm ji yëpp nag. Wax dëgg yàlla, je pense que nit mënoo boole ñàkk ak ñàkk jàmm. Nañuy jàmmoo, wax dëgg yàlla. Ci yàlla nag dafa bëgg nag ñuy jàmmoo. Bu ngeen di jàmmoo rek léegi banque tegi wàññeeku. Kër gu ñëpp fas seen kanam, dërëm du fa am, dañuy gën a banque ba wow. Ñu dem Louga ak imam Ibrahima Ndiaye.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإخلاص إلى يوم الدين.
Thumma amma baad, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi nga xam ni moom la ñu islaam tànnal, li mu ëmb ci jàmm ak ci barke ak yërmande, yàlla na ko yàlla boole. Ci loolu ñu indi tey war a waxtaane ci benn tomb bu am solo boo nga xam ni war naa yitteel képp koo xam ni yor nga ruux di dund. Parce que bu fekkente ni doomu aadama bi ñàkk na point boobu wala point boobu mi ngi koy dund, dafa mel ni dundam dootul dëppoog li baat bi di tekki, te mooy fitna ak la ca aju ak lu koy yee ak conséquences yi nga xam ni moom moo mën a juddoo ci fitna, ak lor yi nga xam ni moom la mën a indi ci àdduna, ak ni nga xam moom la mën a yàq société bi, ak ni nga xam ni moom la mën a faagaagale dund doomu aadama. Ba bokk na ci loolu, yonte bi alayhi salaatu wasalaam daan na muslu ci fitnay dund ak fitnay dee. Comme loo nga xam ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy muslu nag, li muy tekki mooy loola lu garaaw la, lu jara muslu la. Waaye tamit li muy tegtale mooy bépp yoon woo nga xam ne daf koy yee wala daf koy sulli wala daf koy indi, yoon woowa nit ki war na ko moytu, bi gaddi nazar nag ci nit kooku fan la bokk ak doomu aadama boobu luy pas-pasam. Waaye comme nit la, jullit la wala du jullit, mu ngi dund rek, war naa gëstu yoon woo nga xam ni dafay indi jàmm, waaye war naa moytu yoon woo xam dafay yee fitna. Moo tax yonte bi alayhi salaatu wasalaam daan na muslu ci li nga xam ne mooy fitnay dund ak fitnay dee. Ci loolu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax nit ñi nañu moytu fitna, wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Dañu moytu ndiku fitna, ndax fitna du yem ci bopp borom. Doomu aadama bi su taalee fitna du xam fitna bi fan lay yem. Dina tax ay am na ay conséquences yu bari yoo nga xam ni adduna bi tey ñu ngi ciy dund te dara waralu ko lu dul fitna. Bu ñu xoolee taxalikoo bi nga xam ni moom moo am ci jullit yi, dara waralu ko lu dul fitna. Benn fitna nag gënul a rëy jullit yi tàqalikoo seen wàllu nekkin, jullit yi tàqalikoo seen wàllu ànd, jullit yi tàqalikoo seen wàllu gis-gis ci wàllu diine, ànd tàqalikoo boo xam ne day yóbbu ba ci rayante, day yóbbu ba ci xastante, yóbbu nit ñi ba ci tuurante deret. Fitna boobu bu ñu xoolee tey dafa am ay nit ñoo nga xam ne wala ay réew yoo nga xam ne faaw ñuy profité di taal fitna di mën a jaay seeni armement wala ñu mën a jël seen koom-koom bën koo soqaliku ci fitna boobu lañ koy jaarale. Moo tax dafa am ay nit ñoo nga xam ni moom fitna moo leen arrangé, il faut ñuy taal fitna. Su ko defee am na nit ñoo nga xam ni taal fitna boobu seen wàllu koom-koom ci lay jëfandikoo, ci lay génne, ci lay soqalikoo. Waaye fitna bu la mayee benn dina la xay fukk. Moo tax doomu aadama bi ak lu mu ci mënti gañe ak lu mu ci mën a bénéficié wu ci fitna, daf ko war a moytu, daf ko war a sori. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nettali ci xadis boo xam ni Moussa ibnu Ubayda mu ngi koy nettali, jël ko ci Abi Rabab. Mu ni ki nga xam ne mooy Abu Zar dañ koo fekk benn bis muy julli julli gu gudd, di ñaan yàlla di mustati min yawmil awra, ci bis boo xam ni bisu awra la ak bis boo xam ni bisu balaa la. Ñu laaj ko bisu balaa boobu mooy ban bis, mooy mu ni mooy bis bi nga xam ni ci la ñaari kuréel ci jullit yi di rayante, te fitna gënul màgg bis boobu. Beneen bi mooy bis bu nga xam ne ci la ñuy jël nit ñi di leen jigéen ñi di leen yóbbu ci marché yi di leen jaay, di xool ku ci gën a rëy ay tànk ak yooyu yaay ëpp prix. Mu ni bis boobu mi nga xam ne ni am na ci jamono ñu dund ko, te mooy kere bi nga xamante ni fitna bi am na fitna bu mag boobu ci diggante Ousmane ak la ca xewoon. Kon mbokk jullit yi, fitna bu fekkente ni doomu aadama bi dafa bëgg dund ci jàmm, bëgg nekk ci àdduna, daf koy moytandiku. Bu ñu xoolee fitna yi tey ci point yi la gën a fës ci kalaan ci wàllu diine. Diine dafa ñëw pour defare, pour benn, pour saafara fitna. Moo tax islam bi mu ñëwee dafa ñëw diine joo xam ni dafa indi li ñu ko tudde assalaam muy.
Voilà, ñu koy gërëm bu baax mbokk yi, imam Ibrahima Ndiaye bu Ndiawagne Ndiaye ca Louga, ci yóbbante gu am solo googee, di am yaakaar rek mu tàbbi ci noppi ñuy dégg, ñu daal di koy yendoo. Bu ko defee kenn bañ a yee fitna. Ñun dara xajul ci ñun, réew yoo xamante ni ñu ngi wut émergence, sunuy matukaay matul. Bu am tax waddee sax maar day im si ñu ne woy nañ leen woowi sapeur yi tubaab ya. Bon, bien que sunu sapeur yi jàmbaar lañu, mais matuwaay yi mooy des.
N'est-ce pas? Bu dee ci kër yi noonu, njaboot yi, bu dee ordonnance noonu, ku fi xeex ci mbedd bi ñu toj sa bët it, xam nga ni jënd fi ordonnance du ñëpp am IPM. Nit da ngay xam sa bopp. Comme ñun Yàlla def na yëf yi loxo yi jotul ginnaaw gi noone, dañuy sabab jàmm ngir am jàmm. Jàmm joojee nag ci la lépp di xaj. Bu ko defee ñu liggéey plan Sénégal émergent, ñu jëmmal ko, ñëpp jàpp ci. Bon, Yeewu Leen la woon ak émergence am. Beneen Yeewu Leen ak gune yi léegi ji altine lay doon, Pape Cheikh ak jigéenam yu taaru yi, macha Allah. Lu leen la ñuy yàq, dégg naa Aziz ci ay bés bi, Pape Cheikh Diallo.
Waaw, Pape Cheikh daal dem maag yow ñun la yore. Waaye nan ko bàyyi, xam naa du ñàkk ñu dajeeg moom ci plateau. Waaw, du ñàkk.
Waaw, mais nag gune la, moytu la roofoo ak moom.
Non, dama koy daan.
Xale kenn du xeex ak moom.
Dama koy daan, El Hadj Assane. Waaw, dama koy daan doxale ñeent nit sama diggante ak moom.
Gis naa xeex bu tontu aada xeex ci filmam boobee, puus mu tàkk boobu baa jiitu. Puus mu tàkk ak yéen ci télévision bi fii nag moom defe naa ne jarul woon puus, tàkkoon nañ ci 7 heures. Adja Binta, ñu tàggoog mbokk yi, sëñ Assane. Aca Adja.
Waaw.
Adja, baal ndambe gi.
Alaaji, sama ndambe ngi nii, lekk ma.
Waaw, Adja, ñu tàggoo.
Alaaji Assane, maa ngi tàggu ñëpp, di rafetlu toujours di ànd ak yéen, lu mel ne yéen ci plateau Yeewu Leen. Di ziar nag suñu ujaaj yi nga xamante Di ziar suñu ujaaj yi nga xamante ne ñëw nañu.
Bàyyil dédicace yi.
Di koy dooree suñu directeur général.
Waaw, bu dee ujaaj yi kër gi, Mamadou.
Ak El Hadji Seydou Nourou.
Nee naa bu kenn bàyyi ba sab nel sëq nga soog a ñëw ci kër gi. Mamadou na xëy si suba, Seydou Nourou, Babacar, damaa bëgg a gis seeni nel. Waaw, ak continuel.
Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw, di El Hadj Babacar Fall ak ñeneen ñi ñu egsi si jàmm.
Amin, amin.
Di ko ñaanal suñu président association des pèlerins de Firmama, Adja.
Fàtte nga turu présidente ba. Aywa, de sama dëkk bee metti, weer wi sori, Mamadou viréegul. Voilà, waaw, mais association Firmama, Adja Seen présidente bi daal ñu ngi koy gërëm di ko
Suñu présidente daal. Mama rek laa koy, mama Awa, mama Awa Sylla.
Mama Awa Sylla.
Mu ñëw ci jàmm.
Mama Awa Sylla, Yàlla ñëw ci jàmm ak ujaaji Sénégal yëpp. Di masawu nag, wax dëgg Yàlla, njaboot yi nga xam ni ñàkkale nañu ci aj Màkk gi. Sant suñu borom ci ujaaj yi nga xam ne dellusi nañ. Lépp lu ñaan Yàlla na ko fi Yàlla nangu, nangul ko Sénégal, nangul ko njaboot yi, ujaaji groupe Futurs Médias, nangul ko it kër gi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla yokk borom kër gi. Ndax nit moom bu la bootee bëri da ngay ñaan muy daan rek. Bu daanoo ñaara lay war yow. Moom kenn koy war yow, ñaari mbër lay war. Kon Yàlla yuusu yàggay daan. Ku la boole ci wërsëgam da nga koy ñaanal. Ñaanal liggéeykat yi nag, ndax jàmbaar la, ñoom it ñoo tax kër gi egg fi tey. Les travailleurs du groupe Futurs Médias.
Surtout.
Assane, bismillah.
Jërëjëf El Hadj Assane, di ñaan Yàlla rek, njorta rafet na. Si ñu des samu naa, wax dëgg Yàlla, ndax anam yi ñu génnee àdduna moom, njorta rafet na. Ñaan Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amin.
Incha Allah itam Yàlla du ko tas. Di gërëm mbokku téléspectateur yëpp. El Hadj Assane, nee nga duñ def dédicace, mais sama tailleur.
Sa tailleur, waaw, aja bu la neexee kay.
Waaw, El Hadj Papa Gaye Yoff Ndëngaay, ñu ngi koy nuyu, moom moo fi jaar, moo ñu ñëwal. Ah, foog ñu wax ko El Hadj.
Non, non, fu mu nekk moom Man xeeti oustaz yi 21e siècle bi dañ maa jaaxal.
ah.
Ay oustaz yu wër buzz daal di méngoo loolu ak jamono, waaw.
Man daal télé bi, xam naa ne sonal nañ ma quoi. Ñii ay oustaz nandite la ñuy wax, ñii oustaz buzz, oustaz moderne. Bu ne bu ne laay dégg, mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Xajoon nañ ñëpp, macha Allah. Ak soxna Kiné Diagne, madame Ñing, ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi seetaan, macha Allah.
Madame Ñing, waaw. Dëgg la.
Ak borom këram, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura gu sax dàkk, macha Allah.
Alaaji, yow nag tey ku jaar ci yow?
Waaw, ku lim juum, xam man damay bañ lim, man moo tax damay dégg muy lim, man xaritu ñëpp laa, macha Allah. Da ngay génn fii ñu lay téléphone ak SMS, dégguma. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Alfi.
Xam naa ba lundi incha Allah, et bon week-end.
Merci Alfi, kontaan naa trop tey bi ma xëyee gis vraiment plat bi, ndax gisuma laax, gisuma caakiri, man xawoon naa dee ak céréales yi. Abdou Aziz.
Waaw, mais man dama am ay ujaaj yu jóge Màkka rek, ndokkeel leen fa jaratu Cekka Mbay ak ki nga xam ni mooy Fat Kebe, sama cousin Makhtar Diop, ñoom ñëpp sama ay ujaaj lanu, ak El Hadj Maradien bi nga xam ne daf maa téléphoné ni ma bëggatuma ak dimbali ma, di ma wax El Hadj ndax sonn na. Di ñaanal borom kër gi, El Hadj Assane, di ñaanal ñi fi nekk, ñu mu dénk kër gi, ñu yàgg koo yore ci Yàlla ci ndimbal.
Amiin.
Ndax liggéey it ci yu mel nii, waxtaan woo xam ni doo génn ñun la nangam lu am solo la ci ki lay liggéeyloo. Day tax nga sawar.
Liberté bi.
Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di ko jaar ci Youssou Ndour Sàmm leen.
Waaw, ñun waa octobre. Yow Kër gi.
Waaw.
Man tamit.
Moulay El Hadj Youssou Ndour, Oustaz Mor Thiam.
El Hadj Abdou Aziz, est-ce que Waaye vraiment, ah, alhamdulilah, macha Allah. Par anticipation kon anniversaire gàngoog, buñ ko mënee yokk ci li ñuy vireel ci weer wi, ñu yokk ko ca. Man pecc mi dara laa ci waxul, mën nañ maa yokkal ci sama salaire. Di la gërëm, di ziar El Hadj Mara Dieng, ni ko waxee, xëy na biir ba wàññeeku tuuti de, ah.
Non, mais nel ba sax laa bëgg a gis, ndax dégg naa nel ba moom.
En tout cas
naar bi ko wat daf ni ko bu ma yëgoon du ma la wat.
Oustaz Pape Hann indi na fi tiitaange goo xam ni démb daa nelaw émission bi yëpp. Nee na moom bu doon tawaaf da daan mujj di xool ndax gris yi waddu lam déet. Ma ne ko Oustaz, mënoon ngaa toog ca néeg yi, mënoon nga toog ci hôtel bi. Donc voilà.
Defe naa lépp jeex na de, bu ñu fàttewul dara.
Macha Allah.
Dellooti suñu xel rek ci Pape Samba Thiam nag, tonton mag, wax dëgg yàlla, li tax duñu ko fàtte, Pape Samba est très adorable. Ça ñëpp ko seede.
Dëgg la, dëgg la.
Xale bu baax la, bëgg nit. Ñàkk doomam, yàlla mooy dogal. Ñu ngi koy dellu masawu ak soxnaam ak njabootam yëpp. Pape Samba, Télévision Futurs Médias yëpp ci sama tur, kon ñu ngi lay jaale. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bëggunu tàggoo ak yéen nag ndax xamuñu ay bés rek la ñu am. Pape Cheikh dafa ñuy dàq di lundi au jeudi. Xam naa ni léegi ñu boole ci sax di jël altine.
Ah, mais ñun dañoo war a jël, dañoo war a sax ay bis, parce que Pape Cheikh nanu séddoog moom bis yi.
Voilà, bu ayee
nu yekk daal nanu séddoog moom bis. Ñu may dégg moom léegi nag, Ndiaga Ndour laay waxal, nanu jox, nanu séddoo bis yi. Bu amee ñaar ñu am ñaar. Waaye mu am ñett ñu am benn, loolu jaaduwul.
Jërëjëf.
Ndiaga, yaa ngi may dégg.
Ndiaga déggu la, koo xam ni midi lay yeewu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal kendalu jàmm. Seen émission yeewu la woon ak Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.
Yónneen yaa fi gën ci yónneen yaa.